Dénoncé de Karim Wade et de Khalifa Ababacar Sall. Et nous aurons en document une enquête sur la hausse des prix des denrées, surtout de première nécessité. Ce sera aux alentours de 8h35 minutes. Tout de suite, la une des journaux avec Cheikh Diop. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci altine gi, Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur lañu koy tàmbalee. Li mu xëyee bëri na, bokk na ci lépp lu ñeel trafic ou passeport diplomatique. Jàppale nag procureur de la République ci la jamono nag ka muy sàkku aw teewaayam bokk na ci Mahmoud Saleh ak itam chef bu protocole bu présidence ci fa nga xam ne nag fa la ñuy àtte lépp lu ñeel itam bâtiment bi nga xam ne nag moom moo daanu ca Kaolack, lu toll ci ñeenti doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Ñu ngi ñuy wax li nga xam ne nag moom moo di seen ak destin, maanaam seen ak jaar-jaar ci li nga xam ne itam jot nañ ko dund. Survivant à un séisme en Italie, le père de famille était revenu au bercail pour investir, maanaam dafa jóge woon ca diwaan bu Italie ñëw fi li nga xam ne fi la fekk baax ngir rek daal di investir. Lu niyal nag li nga xam ne moom moo di ñetteel bi soxnaam daal di génn àddina ak itam ki nga xam ne moom moo di tout tànkam woo xamante ni daanaka ñaari ay bés sënkam la rek daal di am. Ñoom ñooñee nag ñu ngi génnee àddina ci li nga xam ne moom moo di loxoom. Yeneen ci ñaari ponk yoo xamante ni L'Observateur daal dina koy gën a faram-fàcce, bokk na ci kile nga xam ne nag moom moo di Khadija, am ci lu tollook 5 at bi mu dellusee ci coma, dafa tëx, déggatul naata, mu doon loo xamante ni nag lu doy waar ba noppi itam daal di ci teg aw paralysé. Leneen ci loo xamante ni mënees na ko rek daal di jukki ci L'Observateur, bokk na ginnaaw itam anniversaire wi nga xam ne mi ngi ko doon amal benn fan ci weeru octobre wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Yenn ci ay remerciement, maanaam jaajëfal ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di soppe yi. Youssou Ndour daal di amal lu ni mel. Assemblée nationale, kile itam mi ngi rek daal di xupp wala boog di artu moom professeur El Hadji Mbodj ci lu ñeel fii xiiroo ŋaayoo yi nga xam ne itam moom la ñuy nemmeeku fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Daañu waxtaanee leneen mu ñeel Coupe d'Afrique des Nations, organisation de la CAN 2025, le Sénégal à l'affût. Lu ñu mel rek la daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di xëtam wu njëkk L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, naata, Enquête dikkaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak itam Adji Sarr. Jàppal ne taxaw ci kanamu yoon lu mënta ñàkk la.
Dem ci beneen muy Le Quotidien.
Le Quotidien, xam nga ne itam weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk muy octobre, dañ koo jagleel ñi nga xam ne dañuy dund ak jàngoro jile di cancer. Waaye mu mel ni itam ñoom jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci la jamono, jafe-jafe yu tar te miti la. Tax na itam octobre pas rose, lu nu mel la rek daal di xëy fësal. Te jum hôpital Le Dantec itam, xam nga ne am na lu mu indi ci xelum ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di malaat yi. Jàppal ba tey machine bu radiothérapie yi nga xam ne nag moom moo nekk ci hôpital Dalal Jàmm itam dafa rek daal di paan. Lu ni mel bokk ci jafe-jafe yoo xamante ni aji tawat ji ñu ngi koy dund bu baax a baax. Ginnaaw lu ñu waxee ci wàllu wér-gu-yaram, leneen ci loo xamante ni Le Quotidien xëy na si bokk na ci ñàkkum assainissement wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca diwaan bu Tivaouane ak itam fa nga xam ne moom moo di Medina Baye, ci jamono yi nga xam ne itam askan wu takku daañ fa wutali ngir rek li nga xam ne moom moo di gàmmu gi. Ci wàllu caada, hip hop, dégg nga clash yi nga xam ne booba ak léegi ñu ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi wala bokk ci télé yi, yenn ci ay clip yuy daw mu di Akhlou Brick ak itam Ngaaka Blindé. Dikkaat na ci bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 jàpp li nga xam ne moom moo di ca page 6 jàpp 7, lépp luy soxal itam ubbiteeg l'école wi. Lenn ci loo xamante ni nemmeeku nañu ko mu di rek wuteeg yenn ci ay professeurs, seen ak lim toll ci 45 000 enseignants yoo xamante ni itam aw déficit lañ ci nemmeeku. Ginnaaw Quotidien.
Ñu dem ci Le Soleil ba tey ci njàng mi.
Bu Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci njàng mi ak njàngale mi. Lu ni mel rek lañ ci daal di nemmeeku: ñàkkum professeur, ñàkkum table banc ak itam salle de classe yoo xamante ni anam wa jéggi na dayo. Yenn ci ay école yoo xamante ni naata jàppal ne ba tey ñu ngi ci ndox mi ci jamono yi ngay wax xam ne ñu ngi wax lépp lu ñeel ubbi tey jàng tey. Leneen ci lu ñu mën a jukki.
Libération.
Libération, le groupement Quantum Geza ak itam le marché pour la reconstruction bu hôpital Le Dantec, maanaam joyanti wi nga xam ne itam moom lañ ci nam amal un gré à gré, lu toll ci 92 ci ay milliards ci suñu ay koppar passé au forceps. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal la direction centrale des marchés publics.
Ñu gën koo xam ci DCMP, a refusé d'autoriser l'entente directe. Lu ni mel, Libération moom rek moom moo ko daal di xëyee. Leneen ci loo xamante ni itam bokk na ci mbirum arbitrage, l'autorité de régulation des marchés publics confirme li nga xam ne nag moom moo di DCMP avant de se faire tordre le bras par une lettre estampillée secret. Lu ni mel rek la daal di xëy fësal moom Libération. Libération, leneen ci loo xamante ni xëy na ko fësal bokk na ci doomu ki nga xam ne moom moo di Mariama Sarr mi doon daw ci xàll wi ci anam bu jéggiwul dayoo, tegginewul itam, ginnaaw rek li nga xam ne moom moo di accident boo xamante ni am na ko, ginnaaw bi nga xam ne àddu nañu ci réseaux sociaux yi ak itam li nga xam ne moom moo di télé yi. Mu mel ni itam daal nañ koy bàyyi mu ñibbi ci makkaanam ginnaaw libéré sur convocation après d'intenses pressions. Lu ni mel, Libération moom moo ko daal di fësal. Ginnaaw Libération, Tribune ñu àddu ci naata.
Ñu dem.
Bokk na ci li nga xam ne itam moom la ñuy amal fii ci réew mi Sénégal ba noppi itam daal di koy jëfandikoo. Leneen ci loo xamante ni njiit mu réew bi moom moo ko yëkkati, mu soxal ay kàddoo, maanaam lajj woo xamante ni nemmeeku nañ ko, mu ñeel li nga xam ne nag mooy li ñuy faral di lal ci table marché yi. Bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di dundu gu cher gi ak yeneen yu ni xeetoo, produire local avant de consommer local. Lu ni mel la rek daal di xaatimee li nga xam ne moom moo di en rouge. Leneen ci loo xamante ni itam ay digtal la yu bàyyeekoo ci njiit bu réew bu Sénégal jëm ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yor wàll wi, mu la bokk ay cëslaay lañ ci lépp lu ñeel gouvernement bu Sénégal, ngir rek ñu joyanti li nga xam ne moom la askan wi di dund. Mu soxal ay jafe-jafe ca Café des Arts ca diwaan bu Thiès. Foofee nag jàppal ne aw nappkat moom rek moom moo daal di jam benn soxna soo xamante ni da doon jaay boppam, ginnaaw itam ñaareelu sàkkuteef woo xamante ni nappkat boobee nag bëggoon na ko soxna naata. Leneen ci loo xamante ni mënees na koo jukki bokk na ci ay kàddu ki nga xam ne nag moom moo di Zakaria Coulibaly ci lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di coup d'état yi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci tundu Afrique. Wax na itam jafe-jafe la ji ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew yi amal nañu ko.
Politique ak Walf Quotidien.
Politique ak Walf Quotidien, xam nga ne itam Benno Bokk Yaakaar ak itam Mimi Touré, mu mel ni itam seen ak féewaloo ba tey jur coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal. Benno itam fas yéene wu ko lupp benn yoon boobaak léegi moom Aminata Touré. Lu ni mel la rek Walf Quotidien daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 3, xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré. Ñu wëyal.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci kàddu ki nga xam ne nag moom ab mooy Abdoulaye Daouda Diallo, ci kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di gëmam ci njiit mu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, ilimaani jëwriñ jile. Xam nga ne boobaak léegi ñu daal di ko koy tabb, mi ngi rek doog a génn addu jëmale ci askan wu Sénégal. La mu xamle mu di nag ci la jamono jot na ñu jàjju wëyal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di liggéey bi, comme itam ni ko njiit bu réew bi santaane ci yile jamono. Yeneen ci kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati, daañ ko gën a faram-fàccee ci ñaareelu pàcc wi.
Incha Allah. Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di l'école bi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, moo xam ndongo yi wala bokk ñàkkum professeur enseignant yi nga xam ne itam moom la ñuy nemmeeku ci yile jamono. Joxe na lim bi nga xam ne itam moom la ñu soxla, waaye jàppal lu toll ci 187 ci ay école ci yile jamono nag ñu ngi ci ndox mi file nga xam ne moom moo di ci capitale bu Sénégal. Rentrée scolaire bi nag ni ki tey jile lañ ko rek daal di ubbi, tey la war a am, waaye itam yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ ko ci nemmeeku, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di ay perturbation naata.
Ñu dem ci beneen.
Beneen ci loo xamante ni xëy na ko fësal bokk na ci ay kàddu ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo. Lépp lu soxal kàddu yoo xamante ni njiit mu réew bi da koy fësal, moom li mu xamle moom moo di daana ko jëfee. Jëwriñ ji nga xam ne itam moom la ñu dénk lépp lu ñeel wàllu njënd ak jaay, moom Abdou Karim Fofana, dikkaat na bu baax a baax ci lépp lu ñeel njëg li nga xam ne yenn ci ay commerçant dañu koy yokku. Li nga xam ne moom moo di dogal yi, fas yéene na ko wëyal ngir askan wi mën see gis li nga xam ne moom moo di seen bopp.
Source A.
Source A ñu dikkaat ci bu baax a baax lépp lu ñeel procès des deux gendarmes cités ci mbirum li nga xam ne moom moo di trafic bu passeport diplomatique, ñi nga xam ne itam tudd nañ ci leneen ci lu yees loo xamante ni mënees na koo jàpp. Le parquet compte envoyer une citation ki nga xam ne nag moom moo di Mahmoud Saleh ci li nga xam ne nag moom moo di ci kanamu yoon. Source A moom moo daal di xëy fësal lu ni mel.
Ak itam leneen ci loo xamante ni xëy na ko fësal, bokk na ci ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal ak itam lam ca toftal tout en flagrant continu. Lu ni mel la rek Source A daal di fësal. Naata.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, mënees nañoo jàpp li nga xam ne nag moom moo di CHAN Algérie atum 2023, tirage au sort bi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku. Tirage au sort boobee jàppale nag réew bu Sénégal mi ngi ci li nga xam ne moom moo di poule B. Ñi ko bokkal bokk na ci RDC Congo, Côte d'Ivoire ak itam Ouganda. Leneen ci loo xamante ni itam daal nañ koy xëy fësal, moom ki nga xam ne moom moo di Alioune Cissé ak milieu terrain yu gayndey Sénégal yile. Moom li ñu fësal bokk na ci Cissé va redistribuer li nga xam ne moom moo di les cartes. Lu nu mel rek la daal di xëy fësal. Beach soccer itam daal nañ ci addu. Xam nga ni gayndey Sénégal itam am nañ taxawaay bu yaa ci li nga xam ne moom moo di COSAFA, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di final bi. Ginnaaw itam bi ñu dóoree ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di pharaon yi, boobule coupe ñu daal di koy dippee ki nga xam ne nag moom moo di Youssou Ndour. Naata, leneen ci loo xamante ni bëgg nañ ko fësal wala bokk addu ci beneen ab yéenekaay.
Ay ca Stade.
Stade dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di Premier League, Arsenal leader autoritaire. Lu nu mel rek la daal di xëy fësal ci li nga xam ne itam moom moo di xëtam bu njëkk, daal di wax itam ci match wi nga xam ne Manchester daal doon na ko amal, lépp lu ñeel triplé yi nga xam ne moom lañ ci nemmeeku ak yeneen yi ñetti ponk yoo xamante ni Stade daal na ko fësal. Ñaareelu pàcc yu ñu faram-fàcce ko ginnaaw Stade, ñu wutali li nga xam ne moom moo di sunu làmb. Moom mile ndaw na ci jëmm, waaye itam ku mag la ci lépp lu soxal xarañteef yi nga xam ne nag mi ngi koy wëyal, moom Papa Sow mi nga xam ne doomu Fass la. Leneen ci loo xamante ni itam mi ngi koy wax, bokk na ci carrière am, anam bi nga xam ne itam noonee la koy amalee boobaak léegi. Leneen ci lu ñu mën a jàpp bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di nataaluk mbër yile, Mbay Guy gi dos au mur, mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di combat wi nga xam ne na mën nañ koo amal 16 ci weeru octobre wi li nga xam ne nag moom la ñu nekk. Pàcc wu njëkk wi nga xam ne moom la yéenekaay xëy fësal ni ki tey, ñaareelu pàcc wi ñu gën ko faram-fàccee, baaxe ko mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ma dellu si waat.
Waaye ci kanam lay doon, incha Allah. Cheikh, Bés bi le jour par exemple, ndax tey bëri na ay yëglekaay yu ci xëyee. Abdoulaye Cissé, muy tey rentrée des classes pour personnel bi, xale yi war a dem alxames.